Kodumara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy ka ngoxa mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu naan ko lambi simple, jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def? 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag dañu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woo ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci làmb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes, làmb kese nga yëngu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet, ñu ngi leen di bégge bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi ci tey mardi 28 juin 2022, mais balaa may sori dama leen di bàyyi ngeen déglu seetaan li yëglikaay yéen di ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 28 juin 2022, dañuy ñëw ak ci yëglikaay yi. Yëglikaay yi tey dañuy xëy doore ko yëglikaay bi nga xam ne moo di sunu lamb. La fa xëy gën a fës nag bokk na ci ki nga xam ne moo di Sa Thiès bu Géejawaay ak Rëg-Rëg bu Caaroy. Ka nekk ca digg bay wax nag moo di Xaadim Njaay bu Caaroy. Waaye la yëglikaay ba xëy fësal nag ci xëtam mu njëkk moom la doya doy waar la. Mu jóge ko ci Xaadim Njaay ñëw ci yëglikaay bi. Xaadim nag moom la mu xëy xamle daal, nee na li am ba des diggante Rëg-Rëg moom ak Sa Thiès, nee na ki nga xam ne nii moo di Sa Thiès, maanaam daal bu daanee Rëg-Rëg, moom Xaadim Njaay dana lekk la nga xam ne nii moo di mbaam wala xaj. Du samay wax de, maanaam yëglikaay bi di sunu làmb nee na Xaadim Njaay ko wax. Yëglikaay bi xëy jot li ñu ko, mu ngi ci sunu làmb. Magi Sa Thiès di Balla Gaye numéro 2, yëglikaay bi xëy na ñëw ci moom diggante ma Gris Bordeaux. Ka xëy di ca wax nag ca combat booba moo di Ngañ Jaañ bu i rajo. Ngañ Jaañ la mu xamle mooy bu bëggee dégg dëgg moom seen diggante Balla ak Gris mën a maanaam logique rek bu amee, ki nga xam ne nii moo di Balla moom mooy favori wu combat bi. Loolu mooy gis-gisu Ngañ ci combat bi nga xam ne le 7 août la war a am. Jàpp na tamit ne combat boobu maanaam xeex ba mën naa nekk kelew bi nga xam ne nii mooy ubbi combat ba, maanaam caabi ji ubbi combat ba. Loolu la gis moom Alaaji Ngañ Jaañ. Ba tey bu nu continuer beneen combat boo xam ne nii moom yëglikaay bi ñëw na ca di ca laaj benn nit boo xam ne nii moom mooy Mbay Paaji bu dëkk fa nga xam ne moo di ca Thiès, le 3 juillet diggante Kéwél ak Tidiane Faye. Mbay la mu xëy xam ne daal nee na Kéwél na def ndànk de, ndax bu yaakaar ne Tidiane Faye jeexal na moom, ah nee na na teey, ndax su keroogee lu ne mën na ko ca dal. Ñetta ngi ñii ñoo xam ne nii moom yëglikaay bi xëy na rangale leen, muy Gris 2, Guy gi, Forza. Yëglikaay bi ne soo bëggee dégg dëgg daa mel ni ñii daal ñooy adversaire yoo xam ne nii daal ñett ñi ku ci Franc am dañuy jàpp ne lu jaadu la. Yoolu yëglikaay ba moo xëy ñëw wax nu ko. Franc moomu nag yëglikaay bi na combat ba mu doon bëri ak Soq moom, maanaam Mansour ba ma tëggoon combat ba ak waa Jàmbar Production kontaan nañu ci ñoom ñaari mbër yi, ba ku ci nekk promoteur ba daa yëkkatiwaat xaalis dolli la ko daal, ndampe la ko, neexale la ko, ndax nag mbég ma mu bég ca ñoom. Moom Franc moomu nag ba mu ci jógee dem na ca lit simple ba ba dimanche ja dellusee, waaye yëglikaay ba daal ne na kere Serigne Ndiaye moo ko fa daan. Moo tax yëglikaay bi di sunu làmb daal la mu xëy tudde Serigne Ndiaye ne boo bëggee dégg dëgg ki daan Franc nekk bête noire Doudou Sané yemu ca. Moom Serigne Ndiaye 2, yëglikaay bi ne na boo bëggee dégg dëgg fi mu nekk nii moom mooy nag roi wu li nga xam ne nii moo de mbapat mi. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Bu nu continuer ba tey del fa dem fa nga xam ne moo di Les Arènes. Les Arènes tamit dikkal nu ci Serigne Ndiaye mi nga xam ne nii daf ñu koo toppal. Boo bëggee dégg dëgg daal maanaam moom Serigne Ndiaye fi mu nekk nii ñaari galaa yoo xam ne 5 millions yu tegloo, maanaam Serigne Ndiaye jël ko. Yëglikaay ba la mu jàpp mooy ba làmb day am ba tey ca Iba Mar, loolu moom gisagunu mbër mu ko fa def, mooy ki ko fa mas a def moom Serigne Ndiaye numéro 2, ndax galaaw mànga ba ku ne xamoon ne 5 millions la kera moo finaaloog Doudou Sané gagné ko. Bërki dem Maam Jaara Cang indiwaat 5 millions mu finaaloog ki nga xam ne moo di Franc daan ko jël lañ fa tegoon. Mel ni kon yëglikaay bi daa jàpp ne moom Serigne Ndiaye daal fi mu nekk nii moom taxawaayam baax na lool lool. Keneen koo xam ne ni mook Serigne Ndiaye ñoo bokkoon équipe de Dakar, maanaam muy doomi fa nga xam ne moo di kër mbir ñu naan ko Tony. Tony tamit yëglikaay bi nee na day moom Les Arènes nee na taxawaayam ci lutte simple bi fi mu nekk nii bu bëggee dégg dëgg baax Moom def na ko, ndax sax Iba Mar Diop, yëglikaay bi naan boo xoolee ren ñëw na fa ci li nga xam ne nii moom moo toll ci juróom benn final yoo xam ne bëri na ko fa, te boo bëggee dégg-dëgg benn kese la ca ñàkk, juróomi final yépp da koo gagné, te boo xoolee neuf galan moo amagu Iba Mar Diop. Loolu yëglikaay bi moo xëy tey ñëw toppal ñu ko. Mu mel ni kon tuuni moom mu ngay wane boppam bu baax a baax a baax a baax a baax ci lit ba nga xam ne nii moom moo di lutte simple ba. Moom tamit keneen koo xam ne nii moom entraîneur lutte olympique la, ñu naan ko Evelyne Diatta. Evelyne nag daa mel ni fi mu nekk nii daal la amoon daaw ca caaka fay ma demoon ca Maroc te poids ba baaxul ak ñàkk a ñëw ga muy ñàkk a ñëw ci ay réunion yoo xam ne dañ koy convoqué, tax na maanaam Evelyne waa CNG convoqué ko. Commission ba yore wàllum règlement ak discipline daal woolu nañ ko nag, fas ko yéenee déglu moom Evelyne Diatta. Les arènes moo xëy ñëw dinu xamal lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee record la ñuy dem. Record moom kan fay fekk moom moo di Ada Fass. Mel ni ki moom tamit seq nag waxtaan wu yaatu Assane Waalo Guèye moom ki nga xam ne nag moom moo di Aada, moom la mu xëy xam ne daal ne na lii muy def moom maanaam muy lamb, Aada ne dama koo maîtriser lool. Aar bii daal aar bu ma maîtriser la, ba tax na daal foo ma ci yegg ci wàllum bëre moom jàppal ne man Aada maa nga ca biir bëre, te itam lu ne mën naa la koo def. Loolu sama ay wax, Ada Fass moo xëy tey xamle ko. Waaye itam li ma leen di xamal daal mooy ngeen bañ koo fàtte te bañ koo jaawale le 3 juillet, dimanche ji nu jëm, stade Iba Mar Diop, drapeau Modou Lo, les arènes moo koy tëgg. 3 millions lañ fa teg. Moo tax daal bu ko kenn fàtte, rawatina nag ñi nga xam ne moom dañuy dund lutte simple bi. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey li ñu indil sunu làmb, les arènes, record. Ma feggoog Abu nag, démb gisu ngeen woon ko, mais tey moom ñëw na. Abu, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi topp les arènes bu baax a baax ci.
Maa ngi lay nuyu sëñ Babacar bu baax a baax, di la ziaraat, di nuyu sa madame ak mbokk yëpp, nuyu ñi ñu seetaan si.
Samay madame.
Say madame, waaw, loolu laax de, say madame. Ñaar ñi quoi. Voilà, donc di nuyu mbokk internet ñuy suivre si les arènes TV, waaw.
Macha Allah, am na solo. Abu, tey fi ñuy doore rek, maanaam sunu làmb tey dikk na ci titre bu doy doy waar de. Xaadim Njaay numéro 1 bu caaro yi wax na ci Reug Reug ak Sa Thiès.
Waaw.
Waaye baat bi moom des na lool. Parce que bon, maanaam nee na bu fekkente ne ki nga xam ne moo di Sa Thiès daan na Reug Reug, Xaadim ne na keroog ah dina lekk li nga xam ne moo di mbaam.
Mbaam wala xaj.
Wala xaj, loolu moom
xaw na diis. Xam nga nag sëñ Babacar, Xaadim moom dafa xoromu tellement.
Waaw.
Wóor na ma ne bi mu koy wax si kaf la ko, bon, nekkul lu mu gëm ak yooyu, xam naa ci kaf ak yooyu la ko jëlee, ndax moom mi quoi sportif la.
Bien sûr.
Du doon na bëre. Xam na ne combat ndam la ak victoire la ak défaite ak nul. Moo ci ne. Te Reug Reug nekkul jinne, nekkul yàlla, nekkul dara. Ku ñu mën a daan Te Sa Thiès daan na Reug Reug, ku ne amul ku mën a bett.
mbër la.
Kon nag loolu bu ko waxee, bu def ko wax nii rek, xam naa ne daal xam naa ci kaf la ko war a jëlee, loolu laa jàpp.
Ah waaw, man de loolu laa foog, parce que moom tàmm na di kaf ak nit ñëpp tamit. Xaadim mook Liiru Jaan dañu nekk ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla, muy man wala muy Lamine, fu ñu gis rek ñu ngi kaf, ñu ngi
Waaw, parce que keroog vidéo bi nga ko jëkk keroog maa ngi dégg mu naan Coly Faye 2 bu yàlla nanguwul la mu maye woon, dina daan Ada Fass. Loolu tamit lu ñu mën a comprendre la, ànd ak mbër di ko
Mais loolu moo jaar mooy li Siteu wax.
Xam naa lii tamit loolu la ko, waaw.
Loolu moom c'est normal. Nit doo ko ngemb, entraîné ko, indi ko ci bés ba pare di xalaat leneen lu dul mu daan.
Di am xel
Bu ñu dékkee micro mooy day daan. Li ma yaakaar mooy day daan. Modou Lo wax na ko ci Franc. Eumeu Sène da jàppoon ne soq dàq bëre, mais nag bu bëree amee il faut bu mbëri tàqali ko am.
Waaw, bu jeexee rek, waaw, ñu xam ne sport la, voilà.
Mais nag bon, du loo xam ne nii gan la fi wala mosu fee am. Non, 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 xanaa kay léegi li xew a xew ci réew mi rek. Mais doy na war daal. Le 7 août, magi wi Sa Thiès di Balla moo Gris dañuy jàmmarloo. Alaaji Ngagne Diagne sunu papa bu i rajo, la mu xam ne daal ne na combat bi Balla mooy favori, waaye tamit jàpp na ne caabiwu combat bi mën na doon xeex.
Xeex, xam nga nekkoon naa fi roi des arènes, le plus jeune roi des arènes de l'histoire du Sénégal.
Bien sûr.
Daan naa Yékini, daan naa Tapha Gueye, daan naa Tyson, daan naa Modou Lo.
Daan Baboy.
Daan Baboy. Kon bu ñu nee mooy favori si Gris, lu ñu mën a jàpp la.
Ba pare gagné Gris.
Ba pare gagné ko Gris seen premier combat, am un avantage psychologique si moom. Te Gris xaw a gëj si ndam.
Ndam.
Bon, buñ ko waxee. Voilà, donc moom lu ñu mën a jàppale ah. Ba pare gën a féete ndaw. Moom Balla.
Moom Balla.
Kon lu ñu mën a jàppale ngañ El Hadji Ngañ.
Fi mu ko teg waa ji ci cadre sport la waxee.
Ñu ngi koy gërëm bu baax moom
te loolu am na solo, muy li am.
Xeex bi ni mu ko waxee. Ndax jàpp naa ne moom ñoom ñaar yëpp ñu ngi koy wax, mais gëw ma ne dañ koy wax ne pour foo de. Jàpp naa ne ñamante moom mën waaw, parce que même seen premier combat ba amoon na ay ñamante yu baax, voilà.
Non, ñoom ñaar seen bëri li koy Faaw ñu xeex.
Bii tamit même buy am bëre it gëm naa ne dina am ay une deux yu neex soog a bëre, waaw. Loolu
tamit Mbay Paji moom mu ngay dànkaaf ki nga xam moo di kéwél na ko na tey ci Tidiane Faye de.
Na tey moom waa Thiès la, chroniqueur yi Thiès la. Moom it nee na waaw, loolu tamit lu ñu war a, parce que ni ñuy wax mag la ak xale. Dëgg la, waaye ku gis li Faye wone keroog contre Alioune Seye Junior. Nga xam ne tey si tamit lu ñu war mënoo dégg la, sëñ Babacar.
Waaw, ndax kere dégg naa ko micro, mu ne ma: "Babacar," ma ne ko am amatuma lu may wax ci wàllum làmb. Ndax mën naa ko mu ne loolu moom dépassé naa ko.
Waaw.
Moom Tidiane.
Dégg naa loolu.
Waaw, dégg naa Max tamit ne na ma Tidiane su amee doole kenn.
su amee doole Waaw. Loolu moom lu Lu ñëpp teg
technicité baa tax. Voilà, ku dem ba ñu lépp wooyee le professeur.
Le professeur.
Gars yi sa wuñ ko woon fële parce que technicité ma, xam-xamam ak taayam, boo ko xoolee nga xam ne kii vrai lutteur la.
Lamb waxul dëgg rek.
Voilà, ñetti mbër gi yoo xam ne nii moom mën yaakaar naa amu ci ñoom. Franc mënu cee mucc ci kenn. Gris 2, Gouye Gui ak Forza.
Ak Forza.
Yëglikaay bi xëy tey wax ko moom sunu lamb.
Waaw, ñooñu ay adversaire lañ de yu ngeen baal ma, ñooñu ñëpp ay adversaire lañ ci Franc.
Ci Franc.
Dëgg la, donte am na ñeneen nag, mais ñii tamit ñi ñu tudd ni xel mën na nangu daal bu seen combat ak Franc taxawoon tey, kenn du ne Voilà, waaw.
Ay lu jaaru lay doon daal. Sunu làmb wala Franc moomu itam daa mel ni Mansour Ba kontaan na.
Waaw.
Dolli ko xaalis moom ak ki nga xam ne moo di Sokh.
Moom ak Sokh. Waaw.
Ndax mbégte ca combat ba.
Loolu tamit ñu ngi ciy gërëmaat encore le promoteur, muy beneen jëf bu rafet, parce que il n'était pas obligé de le faire. Dëgg la nag, ñaari mbër yëpp ils ont rempli leur contrat intégralement avec le promoteur. Loolu am la. Parce que lañ doon wax wax yëpp wax nañ ko. Jaay nañ combat ba. Bu jour bi ñëwee ñoom tamit indi nañ ba fees. Kon nag la ñu warloo nag comme ba pare bëri nañ bëri bu gaaw te neex. Kenn indi fa yaafus. Kon nag la ñu warloo woon ak promoteur def nañ ko, waaye promoteur tamit génne xaalis yokkal leen ko. Il n'était pas obligé de le faire, mais il l'a fait. Loolu tam gàcce ngala moo waa jàmbaar.
Waaw, parce que dama naan Sokh ak Franc moom, boo bëggee dégg, arène nationale ba mu ubbee ba tey.
Waaw.
Ñoom ñaar ñooy ñi ko njëkk a feesal.
Waaw, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Waaw, ñëpp ñëpp ñëpp.
Ñoo ko njëkk a feesal. Te ku ci nekk itam gëm naa ne promoteur ba lam la fay, mosoo ko fayee ko.
Dëgg la.
Xalaatoo ko ne di nga ko fayee ko.
Dëgg la, am na solo.
Mooy li am.
Am na solo.
Waaye nag mérito nañ ko.
Mérito nañ.
Parce que tamit li ñu wane keroog mérito nañ loolu. Serigne Ndiaye numéro 2 ñëw nga ci les arènes. Sunu lamb ñëw na ci les arènes, ñëw na ci.
Nee na
Sunu lamb moom nee na tombeur de Franc, bête noire de Doudou Sané. Ba nee na kon Serigne Ndiaye numéro 2 actuellement moom mooy roi wu Iba Mar Diop. Yow nga ñëwal ñu ci maanaam ñaari yoon yu tegloo muy jël 5 millions yoo xam ne nii teg nañ ko ci stade Iba Mar Diop, loolu mbër mosu koo def.
Waaw, dëgg la de, loolu de ci sunu archive bi ñu yor depuis 10 ans ci lutte simple. Yàlla dogal na archive bi chaque année yor nañ ko, waaye archive bi ñu xool yëpp gisuñu mbër mu teg la ñaari 5 millions Iba Mar Diop jël ko. Te ba pare daan ci ay mbër, parce que daan Franc, ku daanu Franc bi ku ne gis na ko, wër na àddina.
Waaw, jël bi moom Dafa
dafa xaw doy waar. Ku ne woon Franc mën nañ ko yëkkati ba ci kaw teg ko suuf, Duñ ko gëm.
ko ci suuf.
Nga xool Doudou Sané mi xam ne moo fi teg ndawal depuis 2 ans, mu daan ko bu dul woon daan bi mu ko daanee ci wàllu médical fële Diourbel, dañ naan mosul am ci moom ndam. Waaye loolu ndam lañ koy kiwee. Kon nag bu su làmb ne mooy roi de di mbapat, loolu lu ñu mën a gëm.
Serigne Ndiaye kay actuellement bu bëggee dégg dëgg moom, bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax. Lambi lutte simple bi moom actuellement nii ñuy waxee nii moo ci teg loxo.
Na ko Reug Reug nekkee woon.
Waaw.
Franc nekkee woon ko. Ren moom mooy roi, loolu moom kenn
moo ci teg loxo de. Parce que mu ngi progressé progression bu doya doy waar.
Lu am la, lu am la.
Tony tamit mu mel ni neuf gala yi fa am yëpp, six yi la finalu, gagné fa cinq, perte benn. Moom it mu ngi ci côté léger bi, daa mel ni foofu tamit moo fay buur.
Sëñ Babacar moom mooy roi des poids légers. Loolu kenn mënu si dara. Xam nga loolooy dëgg, xam nga chiffre moom lépp la ñu, mais chiffre kenn mënu si dara.
Déedéet.
Les statistiques moom statistique la, kenn mënu si dara. Parce que neuf journée la ñu am Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop.
Cinq yëpp moo ko jël. Benn la final, ñett yi la ñàkk. Te boo xoolee 5 millions yi ñu fa teg yëpp, benn la jëlul, mooy les charges bi ñu tegoon ñoom Moussa Gueye. Sinon 5 millions Iba Mar yi ren yëpp moo ko jël. Daan fa nag mbër bu dul ay ñoom Ganja Fama ak ñoom nu mu tuddati, ñoom Mamou Zidane. Mbër yooyu nga xam ne tànk yi ñoo fi teg loxo ñu mu daan leen. Non, gàcce nga la ma Tony Junior.
Xale bu mën a bëre la, macha Allah, ñu koy nuyu depuis Kër Mbir. Waaw.
Ba pare Am na yar.
ku yaru la.
Gis naa ci moom, man miinuma ko nii, mais ku am yar la.
alam Lébu la, mu nga dëkk ba Kër Mbir.
Parce que la muy def yëpp taxul mu Mu saxilaaf.
Du gis boppam.
di wax lu mu warul wax.
Xale bu am yar la.
Am na solo, ñu koy encouragé, waaw.
Ba tey ñu jeexal ak les arènes ci wàllum Evelyne Diatta. Boo xam ne commission règlement et discipline dañ ko war a déglu. Ci àllarba ji. Ci wàllum lu jëm ci wàllum li amoon daaw ci caaka fay. Ak itam wàllum retard bu muy retard ci wàllum réunion.
Ay absence Bëriwul li muy am nag entraîneur bu ñu déglu, waaye moom daal mercredi bëri lañ ko waroon déglu. Ñoom commission règlement discipline, mais moom mu xaw na indisponible, ñu dàq ko peut-être ba mercredi bi. Peut-être amagun confirmation, mais certainement mercredi, parce que ñoom les mercredis la ñuy faral di kii. Moom daal moom mooy entraîneur u jigéen ñi équipe nationale ci wàllu lutte olympique.
Olympique.
Yóbbu woon na fi Thiaka Faye daaw Maroc, compétition Jeux africains, Thiaka Faye bëriwul ndax affaire poids.
Poids bu ëpp.
Loolu nee nañ moom mooy responsable bi.
Ah bien sûr, c'est l'entraîneur.
Nee nañ aussi du dee faral di ñëw réunion comité exécutif, du ñëw. Nee nañ aussi comme ñu ngi laam-laame CNG da koy dàq wala da koy maintenir, foofu ñu woo ko waxtaan ak moom ba xam en fonction de réponse yi ñu xam. Loolu daal mooy kii.
Lu ne ci moom quoi.
Voilà, donc voilà, waaw, loolu moo nekk les arènes.
Am na solo. Ada Fass ci record moom nee na boo bëggee dégg dëgg, nee na li muy def da ko maîtriser sixième.
Waaw, loolu de moom bu ko waxul sax ñun mën nañ ko waxal moom.
Waaw, am na de.
Waaw, xale bu ndaw la. Xam wax nañ ko fii avant combat bi.
Wallaay.
Am na lu mu gëm, am na lu mu mën. Gëm na ko, mën na ko ba pare. Xam nga 11, 9 la woon, 9 victoire ak deux défaites. Léegi mu ngi si 10 victoire ak deux défaites. Xale la bu nekk si yoon. Et puis ñetti combat yi mu am ren yëpp da ko gagné.
Wallaay.
Ko parmi les meilleurs lutteurs ci li avec frappe la bokk.
Waa ren moom xam naa ne bu ñuy nommé meilleur lutteur ci wàllum frappe, xalaat naa Ada da koy Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, ñu ngi koy félicité. Bu baax a baax.
Abu, looy tàggatoo?
Nuyu ñëpp.
Di fàttali gars yi tamit dimanche rek le 3 bi, bu ko fàtte.
Waaw, dimanche le 3 bi de Lamb bu rëy boobu, 3 millions bi nga xam ne ñëpp a ngi ciy wax, ñu jëm ci incha Allah.
le 3, 3 millions.
Ñaan Yàlla dem ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. War a def voilà, waa baax na, waaw, yéen yi sax ñu denc ko, waa incha Allah, waaw. Mais daal dimanche daal rendez-vous bu mag a mag incha Allah, waaw.
Incha Allah rabbi, noonu lay demee. Kon di jaay jëfal ñëpp rek, di nuyu suñu soppe yi fu ñu mën a nekk rek. Ñoom Adama Ndiaye moom maa ngi koy beral mention spéciale depuis Italie, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di nuyu gaay yëpp, ñoom Serigne Ndiour duñu leen fàtte, ah ku ci fu ci waay nekk rek di ñu topp, ñoom Awa Diop, Asi Diagne, Noak Sot tuuti Yaay Sarr, yéen ñëpp yàlla na seen jàmm yàgg. Khady Rose Ndiaye Allemagne, xulle di la béggee, di bégg képp koo xam ne yaa ngi ñu doon suivre ci les arènes. Ba demee incha Allahu rabbi.